Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp. Li ngeen di gis nii nag mooy pañe dox daje bi nga xam ne ni moom laa leen indi waatal. Waaw, produit yu baree bari, astuce yaa ngi noonu, macha Allah. Waaw, ko bëgg rek dangay woote ci 78 243 31 31. Ñoom ceeb poudre ngi ci, ah, sunguf jinjeer baa ngi ci, ñamako bi, karité menthe, lem menthe, ceeb bant baa ngi ci, ñoom feuille menthe ngi ci. Waaw, purgeur baa ngi noonu, ah, chocolat menthe bi nga xam ne nii dama ko indiwaat ci biir Xumbute Dagan officiel, muy lu bees tàq tàq tàq. Dama bëgg ñëpp saaj yi, bu ko defee néeg yi yënguwaat, ah, ñëpp bégee, lal yi gën a neex, néeg yi gën a neex, ñëpp kontaan, macha Allah. Ñoom aldanke ngi noonu noonu noonu. Waaw kay, ñoom huile massage, waaw, mi ngi noonu, ah, tee baa ngi noonu bu am doole ci jigéen, mi ngi noonu. Waaw, bii ngeen di gis nii nag ci paquet bi, waaw, mi ngi noonu daal. Nag ñi nga xam ne ni dañuy xat ko defee dañ koy utiliser, mën a am lu bari. Kon mi ngi noonu, ko bëgg rek dangay woote ci 78 243 31 31. Am na yeneeni bagage yoo xam ne ñi ngi fii. Waaw, am na yeneen de yu fi nekk, ko bëgg rek dangay woote. Kon mi ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.